Ko réseau bi yaay ki ko yor, kaay leen ñu dem abonné.
Aouzu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yaa himmata Cheikh Ibrahima Niass, ahduri lana bi hada almahdari wal ta'tifi bi nazaratin taati lana bi zafari. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa jamaatu Ansaaru Diin Tamba ñooy nuyu àdduna bi yëpp ci turi Cheikh Ababacar Top, ci turi Cheikh Ibrahima Dia, ci turi Cheikh Maodo Diaw demet ba ñoom ñooy nga xam ne dañoo jóge Tamba uutu si seen mbokk yi ci ziyaara bi ak turi Cheikh Ibrahima Bari, di ñëw di joxe ci ziyaara bi nga xam ne mbokk yi nekk Tamba dajale nañ ko def ko ngir ngërmaande Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ñoo ñëw nii, Cheikh Babacar Top moo toog nii di xalifa Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci Tamba, di doomi nit ku baax. Ñu ngi koy ndokkeel ci baay ju ko jur, ni baay ju baax dimbal la ci ndoom, fondement la bu dëgër. Exemple ma ci joxe mooy Xadar ak Moussa, liggéey nañ suba ba ngoon jot di tabax miir, te hadafu liggéey bi lan la woon? Wa kaana abuhuma saalihan. Ñaari xale yi seen baay daa baaxoon. Baayam di njaatiki Mawlana Cheikh Ibrahim ci Tamba di bàyyi Munira Top. Kuy liir téere Baay Ñas si di nga gis baay di ko fa tudd lu yàgg, lu bëree bëri bëri. Cheikh Ibrahima Diamé tamit kazalika, mu bokk ci doom yi nga xam te ne juddoo nañ Tamba, di doomu Tamba, waaye tamit di doomu Mawlana Cheikh Ibrahim ci jikko ak ci xaal ak ci maqaama, di goro Alaaji Abdoulaye. Ñu ngi koy ndokkee lu baax. Ñu ngi ànd tamit Cheikh Maodo Diaw, moom tam mu nekk ndaw loo xam ne Baay Ñas radiyallaahu anhu ndaw yi mu doon yuuxu di ko uut ne fan laa jëlee fi daanu sidq yoo xam ne yes jas ju jur na li madhari. Moo Cheikh Maodo Diaw si la bokk. Cheikh Ibrahima Bari ñu gën koo xam si àndandoor Cheikh Abdoul Aziz Sylla, moom tamit Cheikh Abdoul Aziz Sylla moomu tamit li ma wax Cheikh Maodo moom laay wax ci moom. Sëriñ bi mu ngi leen di gërëm, Cheikh Babacar Top mu ngi leen di gërëm si seen man la, mu ngi leen di gërëm si seen góorgóorlu gi ñu góorgóorlu ci liggéeyal Baay Ñas si Tamba. Aussi ñu ngi góor, mu ngi gërëm it aussi léegi rek Cheikh Yankuba Ba, moom tamit muy ndaw loo xamante ni bokk na si ñooña, ñu ngi koy gërëm bu baax. Li may wax rek mooy nit ku nekk war nga góorgóorlu ba nekk faatixatul kitaab ci biir Baay Ñas. Góorgóorlu leen ba nekk faatixatul kitaab. Lépp loo xamante ne ñu ngi koy oote ci liggéeyal Baay Ñas, boo ñëwagul wax ji jeexagut. Loolu nag góorgóorlu moo koy maye. Ku góorgóorlu rek di nga raw sa mor bokk yëpp ci zahir ak ci baatin. Cheikh Ibrahim, ñu ngi lay ndokkeel. Cheikh Ibrahima Dia daa fanaan ci àll bi, ci daa fanaanee toog, léegi la agsi, départ ci guddi ba léegi mu agsi, oto bi paanoon ci yoon bi, waaye coono gi mu toggoo yëpp ànd ak ne dagg na ko ñëw ngir lan? Liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñoom la bàyyi waxoon ne leen effacé leen kalimatu raaxa si seen dun jiitu xayaat, seen dictionnaire dund gi, effacé leen baatu noppale ko, effacé leen ko ci. Sëriñ bi ñu ngi leen di ndokkeel baax, di ndokkeel waa Tamba, ñu ngi wax ne yokk nañ bu baax. Daaw lañ joxe woon, ren teg nañ ci lu duuf duufu duuf. Loolu nag seen vision bu yaatu moo leen ko may. Nit ku nekk da nga koy jox la nekk mbiram, waaye bul ko jox sa waay, waaye joxal waa jooju affaire boobu. Seydina Ali daa wax mu ne inna li kulli shay'in xiima wa xiimatul mar'i maa yuhsinu. Mu ni lépp loo gis rek am na valeur, mais valeur as cam mooy lam mën. Kenn ku nekk la nga mën, loolu nga yëngatu ci mooy sa valeur. Cheikh Abdoul Aziz Sy la kazalika, bañ ko joxee tamit mbiru matt mi, gis nañ léegi ne matt mi évoluer, parce que loolu tamit moom tamit mbiram la. Cheikh Maodo bañ ko joxee ziyaare bi tamit gis ngeen ni muy yokkoo. Ngeen ñu ngi leen di dénk ñaar ñooñu ak ñu mel ni ñoom, ngeen ñaan leen Yàlla tawféex. Ren Cheikh Yankoba def na benn révélation bu rëy ci biir Tamba, nga xamante ne loolu yëpp ay itte moo koy maye. Loolu yëpp sëriñ bi mu ngi koy saluer, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Ñëw ngeen Madina indi ziyaara bi, lépp loo xam ne yéene nañ ko ci rek, yal na leen ko Yàlla woon.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ànd ak nag Ndaw TV di kii boo xamante ne mu ngi daj àdduna bi, lépp lu xew ci pays bi mu ngi koy joxe, te Cheikh Amar Ndaw yore ko. Duñ def lu may jox Cheikh Maodo, bu ko defee moom mu sànn kàddu ngërmande, ñu jox Cheikh Ibrahima moom tamit kazaalika jox Cheikh Ibrahima sëriñ bi tëj. Bu ko defee ñu ànd ak ñoom dem si yóbbu xaalis bi ànd ak ngërmande Yàlla. Ngeen baal ma si guddal bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Du ma tëj nag lu may président Sidi Mboup, maa ngi koy nuyu moom it, mu nekk président boo xam ne Baye Fall la, waaye Cheikh Ibrahima Dia sax nee na baat boobu sax nañ ko bañ a jël, waaye mun naa wax ne liggéeykat yi pays bi la. Waaw, moom jaamu Baay Ñas la, du sonn du noppale ko. Kazalika Cheikh Samba Diawit kazalika ñu ngi koy gis ay yëngatoom ci këri Baay Ñas googu nga xamante ne nelawut, lekkut, naanut ngir lan lu defar kër ga mu baax. Dëgg-dëgg Tamba am nañ ngëneel, am nañ ngëneel ci Baay Ñas parce que Carrefour la. Fu waay jógee ci di ñëw ci Baay Ñas si côté bële di nga wàcc Tamba. Moo tax il faut ñu dimbale leen ba léegi projet yi nga xamante ni sëmb nañ ko, képp ku si mun dugal sa loxo rek na ko ci dugal. Bu ko defaree di nga am ngërmaande Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Kon Cheikh Maodo, bismillah.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala maulana rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi ñu ngi ñaan di alhamdulilah. Waaw, ñu ngi sant Yàlla beneen yoon ci xéewal bi mu ñu boole nii, ndax comme ni ko sëriñ bi waxee, dañuy sant Yàlla ndax bëri na ndaw yoo xamante ne ñu ngi Tamba, ñoom ma gën a efficace, macha allah. Liggéey bi may def bi ñoom ñoo ma ko, mais ñoom ñoo ma ko gën a mën sax mun naa wax, mais Yàllaa ko jaarale ci man, te bu rafetee tamit ci ñoom la, ndax ñun munuñ lu dul laaj. Munoon naa di laaj ñuy bañ a jox, mais ku ma laaj rek suy joxe sax dafay ànd ak wegeel, mu leer na la kii nii li muy def daf ko bëgg ci xolam. Maa ngi ci ndokkeel képp ku nga xamante ne mi ngi wuyoo Tamba, nekk ñu nekk bitim réew ak ñu nekk Tamba yëpp, maa ngi leen di ndokkeel, surtout ak muxaddam yi. Ren macha allah daayira yi teew nañ, teewal nañ bu baax. Waaw, daayira yëpp kenn ku ci nekk rek participé nga, te teewul na ñoom dañuy ñëwaat ziyaare si, mais nu mu xat-xat ñoom jël nañ seen alal def ko ci. Maa ngi leen di ndokkeel mboolem muxaddam bi nekk Tamba, di si jiital sëriñ bi nag Cheikh Aboubacar Top, ndax liggéey bi bu rafetee rek moom la. Bi imam jàppee ziar bi ba léegi chaque jour bés du jot, bés bu jot daf may woo di ma ñaax fu gaa yi toll, waaye alhamdulilah Yàlla def na ci xéewal. Di ndokkeel suñu papa bi Pa Ibrahima Dia, nga xamante ni moom tamit suñ ko gisee rek suñu xel day dal, ndax daf ñuy motiver jamono ju nekk. C'est Aziz nag sama sëriñ la, sama xarit la moom, macha allah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko wér ba li bàyyi tuuti teg ci loxoom bi nii Yàlla dimbale ko mu matal ko. Waaw, di ndokkeel mboolem taalibe Cheikh Ibrahim, di ndokkeel tamit suñu xarit Thierno Ibrahima Bari, macha allah def na itte bu nekk chaque jour, moom tamit daf ma doon woo naan fu gaa yi toll. Alhamdulilah léegi lay doog a egsi, mais def na lépp pour teewee jotaay bi. Ñu ngi sant Yàlla, baat yi daal baatu sant la. Waaw, di ñaan Yàlla jamono ju nekk Yàlla nañu Yàlla dimbale muy gën di yokk te ñëpp di ko fekkee ci barke Maolana Cheikh Ibrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu suñuy kilifa fi toog, di jéggal nag ci kàddu yi ñu yëkkati seen kaw, ndax daanaka lu ñu waroon wax yëpp suñu sëriñ Cheikh Abdoul Aziz Ndiaye wax na ko. Gannaaw ndigal rek moo tax ñu si jël ay kàddu, waaye ñun kàddu lépp duñ koy delloo ci sant Yàlla, di sant suñu kilifa yi ñu àndal fii ci Medina Baye. Ñu ngi ñaan ziyaara bi Yàlla ñu ko fekkee ay déwéni déwén, lépp lu ñu mun ren Yàlla ñu Yàlla may ñu mun ko lu ëpp déwén. Ñun tamit nag jóge nañ Tamba ñëw ci ndigalu sëriñ bi Cheikh Abdoul Aziz Sylla, wuutu fi mboolem taalibe yi waa daayira Fitaanu Siddiqin bu section Tamba. Ñu ñëw nañ fi ànd ak suñu kilifa yi, li yëpp waralu ko dul tettal ñu yoon bi, xamal ñu yoon bi, jàngal ñu. Ñu ngi ñaan Yàlla nag Yàlla na Yàlla yàggal fi, waaw suñu demee ba gisatuñu leen ñun tam ñu xam yoon bi fu ñu war a jaar. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal fi, Yàlla nga yàgg jiite njaboot bi. Te daal lu ñu amoon ay kàddu ñu si yokk rek di jéggalu ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ci gàttal, di nuyu di gërëm Abdoul Aziz Ndiaye, jazakumullah xeyran. Seer wax rafet na lool sax, macha Allah. Noonu Oustaz Bari ak Maodo, seen waxtaan, seen wax, kaddu yi rafet na lool lool. Lu desi daal wax, mu ngi leen di ziyaara yéen ñëpp, di ziyaara waa Medina, di ziyaara taalibe Cheikh Ibrahima yëpp ci bés bi, bés bu rëy bi xam ne bés ajjuma tamit la tombel, lu rëy la wax dëgg Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di sant waa Tamba ak taalibe Cheikh Ibrahima yi nekk Tamba, takku lool, bëgg Cheikh Ibrahima lool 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 lool. Ñoo ñu yebal fii ci ziyaara bi, ci mu ki nga xam ne mooy jiite mooy Cheikh Babacar Top, mooy xalif Cheikh Ibrahima ci Tambacounda, jiite mbooloo ma rafet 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 rafetal, jiit na mu jiite rafet rafet ko baax a baax. Yàlla may na ko tamit lu jafe foofu, mooy jiite rafetal, mooy yomb lool, rafet lool, teey lool. Wax dëgg Yàlla, amul lenn benn sikk bu ñuy wax ci moom. Su loolu alhamdulilah, sant ñu ngi sant Yàlla bu baax ci xeli kilifa bu mel ni. Ci gàttal laal, maa ngi leen di ziare ñëpp, di ziara mbooloo mi, ñu bàyyi Cheikh Babacar Top mottali waxtaan bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla ñun tamit, gannaaw ba ñu jiitu sant Yàlla, di njëkkee gërëm bala ñoo def dara Cheikh Abdou Aziz Ndiaye mi nga xam ne tey jii lii jataay bii ñu def ni ci xalaatam la ak ci ay pexeem. Soo gisee Tamba la nekkoon, Yàlla dogal mu ñibbisi fii Kaolack. Daaw bi ñuy ñëw ñu ne nañ ko woo, bu ñëwee ñu ànd ak moom dem. Ren tamit kazalika. Waaye bu gis nañ ne buñ ko wooyee mi ngi am ay xalaat yu rafet yoo xam ne ni te lii bokk na ci. Ñi nga ñaan Yàlla yokk ko tawfiq. Di wax ne ñëw nañu jógee Tamba, ñi teew teewal ñi mënula ñëw wala ñi ñëwul, maanaam ñi teew teewal nañu taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Tamba yépp, ñëw ci ziyaara Mawlana Cheikh Ibrahim. Nga xam ne ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla di ñu may kàttan ak wér ak am xam ñuy di koy teewe daayman bañ koy wute. Ñëw nañu ren nag di sant Yàlla, yëg ne yokkute am na, te li ko waral wax nañ ko léegi. Ziyaara bi Tamba daan nañ def délégation di ci ñëw, waaye at bu jot ñu ngi seetu ne fi mu ne Yàlla ñu ci defal tawfiix ak yokkute. Li ko waral nag Cheikh Abdoul Aziz wax na ko, ñëpp wax nañ ko, dénk gi ñu ko dénk Maodo Diaw, ndax daaw jeeg ren mooy ñetteelu at biñ ko dénkee. Daan na ñëw di andi, waaye lañ daan andi daanul bare noonu. Daaw jeeg ñëw nañu andi, daaw biñ ñëwee liñ andi ëpp na liñ andi woon daaw jeeg. Ren macha Allah Yàlla defal nañu sutura, liñ andi ëpp na lu daawle. Loolu liñ ciy déggee ne li imaam Cheikh di wax rek ne ku nekk ci ziyaare bi na nga fexe loo def ren, bu demee ne nga def lu ëpp loolu. Loolu Yàlla ngi ci suturaal, ñi ngi ñaan Yàlla Yàlla yokk sutura boobu, saxal sutura boobu. Kon nag Tamba wax naa ko ci xadara bi barki dem, Yàlla dafa def sutura. Ma ne sutura mooy képp ku la gis rek am ci yow njort bu rafet, loolu sutura la. Yàlla na Yàlla saxal loolu. Mboolem Tamba mbokki taalib yi fa nekk, wax dëgg Yàlla ñu ngi ko waxee léegi, ñu bëgg Baay Ñas ñoo fa nekk. Maa ngi wax barki dem ci xadara bi, ma ne tawfiix gënu la rëy. Ñu ne xalifa bi ngan gim defoon Dakar mooy génnam bu njëkk, ñu ne bi ñëwee ñu ne ñaareelu génnam ñu ngi ko war a defee Tamba. Ma ne loolu ndam gënu ko rëy, waaye sas bu rëy la, waaye sutura Yàlla la. Yàlla na Yàlla yokk sutura yooyu ba njorte yiñ ci am ci ñun ñëpp ak ñi dëkkee Tamba, Yàlla gën di ko rafetal, gën di ko mottali. Loolu daal lañu amoon, kon ñu bañ a guddal wax ji, fas yéene ànd dem yóbbu ziyaara bi, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may ñu teewee ku déwén ak déwéni déwén ak at yu bari ci kanam. Te ñu ngi ñaan Yàlla at bu ñu teewee rek mu gën a yokk lu at bu ci bëgg ba ko jiitu woon. Yàlla ñu Yàlla defal loolu, may ñu kàttan ak wér.
Nga xam ne danañ ñi teew, ñi danañ mën a ñëw, ñeneen ñu mën a ñëw teewe si ko, kenn bañ a manqué. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk internet Ndaw TV, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. Tey jii ñu ngi fii Médina, ci kër Seydina Ali Cissé, ànd ak daayira Ansaaru Diin bu Tamba ak seen njiit Cheikh Babacar Top, ñuy joxe seen siyaara, ñu ànd ak Cheikh Abdou Aziz Ndiaye moom Cheikh Baye Tuuti.
Alhamdulilah, ñu ngi waxaat jërëjëf Baye Niass. Ñu ngi waat nii ba léegi ànd ak Ansaaruddin Tamba si njiital Cheikh Babacar Top ak Cheikh Ibrahim Dia, Cheikh Maodo Diaw, Cheikh Moustapha Bitey, Cheikh Ibrahim Bari ak Seyda Satou Seck muy Ma Asu Jànq Seck. Ñu ngi nii kër Imam Cheikh Tidiane Ali Cissé. Ginnaaw bañ demee kër Sëri Ali ba joxe hadiya bi, Cheikh Baye Mbaye lañ ko jébbal. Ba mu gisee sëriñ bi rek dafa tëpp, xam ne magam ñëw na, kii moom suñ kilifa la. Te it sëriñ moom tamit nangu ne ñoom tamit seen ay kilifaam lañ. Loolu dafa am lu muy màndargaal. Joxe nañ hadiya bi muy lim bu am njëriñ boo xam te ne ëppoon na fuuf nañ joxe woon daaw, joxewaat nañ ko ren. Sëriñ bi nee na mu ngi gërëm Cheikh Maodo Diaw ci itteem gi. Te it ñëw nañ di ziara si imam Cheikh, waaye ñëpp xam nañ ko tey àjjuma la te mu ngi waajal jumaa ji. Jamono ji dañ ko may ngànt, waaye nag ñu ngi koy ziyaara, ziyaara goo xam ne ziyaara istimdaad la ci xadara bi nga xam ne moo ko fàkk, fi lay nokkee, fi la wàllu Yàlla yi di nokkee. Sëriñ bi kon ziyaara bi mat na. Bu ko defee dañuy dem waajal àjjuma ji ñun ñëpp. Waa Tamba yëpp ñu ngi wax amin seen ñaan yi. Képp ku ci am soxla rek mu ngi wax amin, te am naa yàqin ne seen yaakaar du tas incha allah. Ñaanal leen jaamu Yàlla yi, bu ko defee ñu dem.
Jërëjëf Cheikh Aziz. Kon nag ñëpp, comme ni ko Cheikh Aziz waxee, ñu ngi ci saalu imam nga xam ne ubbeegul, waaye ziara bi mat na comme ni ko Cheikh Aziz waxee. Waa Ansaaru Din lañ andi woon joxe nañ ko, ñëw fii ci imam fekk jógagul, ñu nekk ci saalam bi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu téwén ñu teewee ko ñun ñëpp, kenn bañ a manqué. Yàlla defal ñu yokkute ci zahir ak ci baatin, ci barke Yonent bi salaam, barke Cheikh Tidiane, barke Cheikh Ibrahim, barke allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Sëriñ mu ne Faatiha benn yoon, fukki Lixlaas ak benn, fukki salaatu Faatiha, ñu yéene ko Mawlana Cheikh Ibrahim.
Bismillahi mina shaytaani rajiim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet Ndaw TV, ba tey ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaarewaat. Ñu ngi nii ci xabru Maulana Cheikh Ibrahim Niass, ànd ak waa daayira Ansaaru Diina bu Tamba, ñi siyaara Maulana Cheikh Ibrahim Niass ci xabru bi nii, ànd ak Cheikh Abdou Aziz Ndiaye mu Cheikh Baye Tuuti ak président Ansaaru Diina bi Cheikh Babacar Top.
Waaw, ñu ngi nii ci xabru Mawlana Cheikh Ibrahim bi. Sëriñ bi nee na ñu taxaw ñu yéene soxla yëpp.
Incha allah.
Soxla bu waay am rek, rawatina ñi dëkkee Tamba bi ko wër, Yàlla faj ko si zahir ci baatin. Amiin. Mën nañ jàng Fatiha ñett kul wala ñett saar Fatiha, kenn ku nekk na yéene soxlaam yëpp, ñaan Yàlla, Yàlla nangu.
Bismillah.
Jamono ko laaj. Ñu uti waa Tamba si ziyaar bi liggéey.
Waaw.
Ñu uti waa Tamba ànd ak suñu sëriñ Cheikh.
Waaw, waa daayira Ansaaru Diina bu Tamba ñoo nekk nii doon siyaare, di def seen siyaare, macha allah. Wax dëgg Yàlla def nañ ko nu mu gën a rafetee. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla baax, ñaanal nañu waa Tamba yëpp.
Fii moom ku fi dugg rek sa aajo yëpp faju.
Incha allah.
Jërëjëf.
Ñu ne ko réseau bi yaay ki ko yor, kaay leen ñu dem abonné.